Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, amati mbégte encore une fois janoo ak yéen reportage yi ñu leen jagleel. Tey ñu ñëw fii si gare bu Colobane, si gare bi nga xamante ni Dakar Dem Dikk fii la ñuy déparé wutali fële si dëkk bu tedd ba di Touba. Mobilisation bi nga xamante ni def nañ ko muy départ bi nga war a fay 4000 francs, clients yi lañ ñëw seet si ndax satisfaire nañ par rapport ak prix boobu nga xam ne fixé nañ ko 4000 francs, mais surtout aussi confortabilité bis yi nii, mais itam li nga xamante ne nii mooy dem bi ak dikk bi, xaarandi bi, loolu yëpp dinañu saafonte ak ñoom, laaj leen lan moo si seen kàddu, lan moo si seen gis-gis, naka it lañ gisee dem beeg dikk bi si beneen tund. Kon mbokk yi, topp leen ñu daal di dem saafanto ak client Dakar Dem Dikk yi nga xam ne dëkk bu tedd ba di Touba lañ fas yéene daal di dem léegi nii, ñu daal di dem ñëwaat.
Grand, maa ngi lay ziar di la fay. Waaw, sama tur Babacar la, Babacar Pouy.
Babacar, tey nga ñëw si garage bi di waajal Touba, noo gisee mobilisation bi fii si garage bu Dakar Dem Dikk bi jëm a Touba?
Waa, di féliciter sunu gouvernement bi, di leen encourager bu baax a baax a baax a baax, parce que vraiment affaire yi moom, macha Allah, jaar na yoon te organisé wu na, amul benn débordement fii. Depuis que ñu ñëw boobu ci suba ba léegi ñu ngi ran, xam nga oto yi, liggéey bi jaar na yoon daal. Oto yi suñ ñëwee dañuy yebbu normal. Bon, clients yi aussi ñëpp ñu ngi fi, fi mu ne ñu ngi nii di patienté, yeneen oto yi ñu ngi ñëw.
Xaar bi yàgg na de wala?
Waaw, mais garaawul, Bamba ji ëpp na loolu, Bamba ji ëpp na loolu. Ñun moom guddi guddi Touba bu soobee Yàlla, waaw.
Confortable bi aussi ngeen taamu ko si gars yi, yokkuñu paas aussi, mu nekk mbir yoo xamante lu baax la si askan wi, surtout ñi joti ñi seen loxo jotul ginnaaw.
Waa, initiative bi moom dañu koy saluer bu baax a baax a baax. Dañuy wax juste rek dañu koy yéex a jël daal, parce que xam nga dëkk bi métti na, askan wi sonn nañu, gars yi dañuy bëgg a dem, mais des fois moyen bi xam nga daf ciy jouer. Mais xam nga gouvernement bi bu ñëwee teg lii, dañ koy saluer daal. Vraiment initiative bu bien la.
Looy wax yeneen mbokki chauffeur yi nga xam ne nag gars yi dañuy yoor, ku si nekk lu la neex ngay tase paas?
Waa, mbokk chauffeur yi moom, man mii sax di wax ak yow chauffeur laa, di wax ne gars yi soyez prudent, parce que xam nga daw ndànk dal ndànk, loolu la sëñ Abdoulaat Mbacke doon wax. Waaw, mbokki chauffeur yi ñu ngi leen di wax ne Touba soriwul, daw ndànk dal ndànk.
Ak yokku paas bi.
Waaw, yokku paas bi moom mooy li ma wax rek. Boo gisee ren jii, c'est vrai que ne am na ñoo xam ne nii bon xaw nañoo augmenter paas yi tuuti, mais boo gisee initiative bi gouvernement bi jël tax na tey jii boo génnee fii gars yi ñu ngi yebee 5000 Touba. Ñun sànq fii la ñu nekk, mais comme ñun ñoo bëgg bis climatisé, ñu ñëw fii, mooy loolu. Voilà, noonu la demee. Ok, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen di fay bu baax a baax.
Yow yaa ngi waajal Touba de.
Waaw, maa ngi waaj bu baax kay, alhamdulilah, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm rek, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Ngay waajal Touba, tey nga ñëw si garage Dem Dikk yi, noo ko gisee paas bi ak confortabilité bi aussi?
Ah, man de vraiment dama koy rafetlu, parce que Dakar Dem Dikk est toujours plus proche de nous. Waaw, ñu ngi assurer desserte bi Dakar Touba en toute sécurité. En plus de tout cela, dafa yomb. Waaw, c'est abordable, ku ne mën na ko jël nga yegg ak jàmm si Touba en toute sécurité.
Waaw. Lan nga leen di wax aussi si yeneen événement yi nga xam ne surtout dañuy ñëw, lu si mel ne ay gàmmu et tout ça?
Loolu aussi dañ koy rafetlu vraiment, parce que ñun Dakar Dem Dikk lañu am. Waaw, su fekkee aussi mën na di ñu jàppale si événement yu mel nii, vraiment dañ koy encourager, waaw.
Yeneen chauffeurs yi soo génnee fii daanaka yokk nañ paas bi, lan mooy ban message nga leen di lancer ñooñu aussi?
Message bi may lancer mooy yoonu Serigne Touba bi ak màggal bi, nit ñi dañ ci war a joxe, mais waruñ ci utee. Waaw, dëgg la sax na xam dina ku ne dina ci amee. Waaw, ndax Serigne Touba ñëpp la liggéeyal. Waaw, mais nañ ko def mu abordable rek, ku ci ne gis sa bopp. Waaw, ñun ndax ñaan yi gën a yaatu, ñun ñoom ñu bokk ko. Waaw, incha Allah, merci beaucoup.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Client satisfait Dakar Dem Dikk wala?
Waaw, Dakar Dem Dikk, waaw.
Noo gisee voyage bi ak niñ ko organisé?
Waaw, voyage bi macha Allah, mais nag yàgg nañ fi lool moom, suba ba léegi ñu ngi fi moom. Waaw, yàgg na moom, dëgg-dëgg moom.
Kañ yaa ngi fi?
Depuis 8 heures. Ah, am na ñoo xam ne 7 heures, am na ñoo xam ne 8 heures daal. Yàgg na moom, wax dëgg moom, waaw.
Boo ko xamoon sax doo dem si garage bi yooru wala?
Waaw, dem xoolaat feneen ndam moo gënoon moom, wax dëgg, mais nag comme xas nga ba ñëw moom, du Yàlla dogal moom, kenn mënu ci dara moom.
Noo gisee njëg gi aussi, 4000 francs seer na wala seerul?
Baax na, baax na, am na solo lool. Yàlla na ci Yàlla def jàmm rek.
Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm rek, waaw. Incha
Message aussi ngay lancé yeneen chauffeur yi nga xam ne boo génnee fii dañu yokk paas bi?
Waaw, ñoom moom xanaa mën leen nañ ko wàññi na affaire bi benn fan la moom. Waaw, benn fan moom daanaka moom loolu moom doo ci nar a kii, da ngay sonal sa bopp rek. Waaw, nañ ko wàññi rek, daf ko ngir jëm Sëñ Tuubaa rek. Xam ne sëñ bi moo woote moom, sëñ bi bu wootee ñëppay wuyu moom. Voilà, jërëjëf, waaw, yal na Yàlla fay.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, man maa ngi tudd Kumbis Dia, voilà.
Gis nga ñëw tey si bis yi, daa mel ne yàgg nga fi de wala?
Yàgg nañ fi depuis 8 heures ba léegi, ñu ngi fi di xaar oto, amuñu oto. Ñu ngi ni ci suba ba léegi lekkuñu tamit, metti na tamit de. Voilà, yaa ma gën a xam.
Paas bi baax na wala baaxul?
Mais loolan la?
Paas bi 4000.
Waaw, baax na de, macha Allah moom.
Xamante ne nii moom lañ namoon a def ci wàllum objectif, Yàlla dogal na ni dépassé nañ ko. Dépassé nañ ko parce que 20 000 Sénégalais la ñu bëggoon a transporter, tey ñu ngi ci 28 000. Donc loolu dafay wane ne rek dépassé nañ objectif bi bu baax. Donc ñuy remercier nag ñi nga xamante ne nii ñoo permettre ñu améliorer le dispositif, mu commencer par les FDS. Vraiment ñu gis ne 4 heures du matin la ñuy ñëw ci site yi, def le plan de circulation pour que nit ñi mën a def rang sans mu am ay xëccoo ak buuxante. Sapeur pompier jàppale leen si, police ak gendarmerie aussi am ci taxawaay bu mat sëkk. Donc ñu ngi leen di vraiment beral ay cant, di wax ne c'est une collaboration la boo xamante ne nii tàmbali na bu baax di am si diggante Dakar Dem Dikk ak FDS yi, muy ci événement yi ak ci yeneen événement. Mais aussi di remercier liggéeykat yi nga xam ne ay jàmbaar lañ, muy liggéeykatu Dakar Dem Dikk. Malgré les conditions de travail très difficiles, sont tenus à assurer que événement bi jàll dans les meilleures conditions. Ñu engagé wu ñëw en toute responsabilité gunge Sénégalais yi, yóbbu leen ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm, parce que loolu mooy engagement bi nga xamante ne nii taxawaay boobu la Dakar Dem Dikk bëgg a am, muy taxawaay boo xam ne dafay gën a jege les populations. Remercier yeneen équipe yëpp, muy exploitation, muy la technique, communication, ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo composé Dakar Dem Dikk, ku nekk am na ci taxawaay gu mat sëkk. Donc pour ñun tribune la pour que ñu remercier leen, jaay jëfal leen, après indil leen remerciement wu autorités yi nga xamante ne ñu ngi suivre bu baax li nga xam ne moom lañ nekk di def ci terrain bi.
Lan lañ mën a jàpp ci aspect sécuritaire?
Waaw, sécurité moom laay wax léegi rek. Bu ngeen xoolee dispositif bi comparé ak événement yi passé, yokk nañ ko, maanaam élément de sécurité yi fi nekk, muy police, gendarmerie, même sapeur pompier, teg fi dispositif pour bu ñu amee besoin évacuation. Yokk nañ seen dispositif. Ñu yokk ci aussi les équipes de sécurité interne wu Dakar Dem Dikk. Donc loolu, je pense que ni partie boobu la ñu amélioré bu baax. Ñuy invité ñi nga xam ne ñooy dawalkat di suñu ay liggéeykat ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk tali bi à faire plus de responsabilité, parce que transporter bakkanu doomu aadama, loolu responsabilité bu rëy la. Donc ñuy ñaax suñu bopp, di leen ñaax pour que ñu jiital prudence ak dal, daw ndànk, ba permettre njaboot yi nga xamante ne dañu demoon Touba ngir màggal bés bu rëy boobu, ñu dellu si waat si seen ay njaboot si jàmm ak salaam.
Pour retour bi, yan dispositif ngeen jël?
Waaw, retour bi, comme niñ ko annoncé si communication bi, dinañ commencé jóge Touba alxames ci fajar à partir de 5 heures du matin, à partir de suñu site boobu nekk foofu noonu sa HLM Soxna May, ñu jóge Touba rallier waat Dakar ci jàmm. Di si profito di ñaanal Sénégalais yëpp ñu passé màggal boo xamante ne ni màggalu jàmm la, màggalu mbégte, ba li nga xamante ne ni moom la autorités yi di xaar, Sénégalais yi di ko xaar, ñu mën ko atteindre à 100 %.